Si mën nga sonn lool ci li nga xam si maanaam moo di coono Poroxaan, dina bokk ci li nga xam si maanaam mënees na ko ci jàmbat. Mu nekk loo xamante ni rek su nekk ni ñu koy faral di wax, xañ na période mu toll la wala fi nga xamante ni maanaam loolu na, waaye daal nemmeeku nañ ci moom wax dëgg Yàlla poussière bu baree bari ak ngelaw lu metti loo xam si bi nu xëyee ci suba gi rek lanu nemmeeku lii daal di commencé am li nga xam si maanaam yeewoo ko muy poussière bu baree bari. Sedd bee jotul woon mettee noonu ndax ci bii ci guddi, waaye nag lu ci mën a am moo di ngelaw li mu xëyee daal moom bu fekkente ni nii la nar a continuer ba kii loolu ci pèlerin yi nga xamante ni maanaam ñoo ñëw ngir dundal ci bisu soxna Maam Jaara bi. Li nga xamante ni moo ci am daal ñu ngi continuer nag di wéy di topp, ndax bu nu waxee jamono bi ñu ngi jëm fa xam moo di kër Sëñ Moussa Nawel, am waxtaan woo xam si waras na ko pare ak taalibe yi nga xam si maanaam ñoo fa nekk. Dañ doon ñëw ci situation Porokhane ni nga xam si noonu la Pour yéen ñi nga xam ne waaw.
Sëñ Ngor. Démb ñu ngi doon ñu signalé ay problème coupure courant, ndax actuellement nii réglé nañ ko?
Actuellement réglé wu na, waaye coupure bi nag démb yàgg na torop. Ndax mën naa ni la bi mu demee ba ay 3 heures la coupure bi am, ba ay côté 22 heures la coupure bi da la courant bi soog a ñëwaat. Loolu nag buñ ko waxoon mën nañu ko jàppe problème mu technique, ndax am na ci ñenn ñoo xam si waxtaan nañ ak ñoom ci ñoroon wàlloo mu ne dafa amoon seen benn câble bu daggoon boo xamante ne si moo waraloon coupure bi am. Ndax ni ma leen ko waxee woon rek léegi, boo ko Porokhane tey boo demee quartier périphérie yi mooy li nga xam si maanaam moo gën a yaatu. Xam naa ci problème mu branchement yi moo waraloon li nga xamante ne si maanaam moo di coupure bi amee foofu noonu, waaye exact nag moom mën nañu jàpp ni daal ñëwaat na ci li nga xamante ne si maanaam moo di courant bi, ba kenn ku ci nekk yaa ngi émettre ni nga xam si noonu nga ko bëggee. Te subaak léegi nag nemmeeku ci benn coupure, xëy na nag lenn leen ma nemmeeku nañ ko fi muy ndox moo xamante ne si xaw na manqué tuuti nag moom, ndax dafa mel ni kii ba ñuy def branchement yi maanaam tuyau yi dañ ko teg rek ci kaw, maanaam gas bi xóotul daal, te kenn ko naa oto yu bëree bëri dañuy jaar di jàll. Loolu bokk na ci fi nga xamante ne si boo fi jaaree di nga fekk mbedd yu bëree bëri taa à cause de oto mooy jaar rek toj tuyau ba ñu koy defar jëmmu ndox mi dina xaw a bari, dina xaw a kii, dina xaw a taa foofu ci lu bëree bëri, ndax dafa mel ni que pression bi nga xamante ne si moo biir Porokhane nekk na pression bu am doole. Kon daal bu dul woon tuyau yu toj yi mën naan la xañ na ndox mën na bañ a manqué Porokhane, waaye nag tuyau yu bëree bëri daal tey boo duggee ci dëkk bi bokk na ci li nga xam te si maanaam moo toj ngir oto yi nga xam si moo fay jaar ak ñi doon def branchement bi teg ko ci kaw rek jotuñu koo gas gas bu xóot, te kenn xam na ni oto yi Porokhane ñii ñëw yëpp dañuy sëf ay bagage ba tax na dañuy diis, daanaka teew bu mu jaar rek toj dina ko mën a yomb wala mu rocceeku comme ni nga xamante ni noonu lañ ko faral di defee saa su nekk.
Waaw, fu mbooloo nekk dañuy faral dafa séentu lu ci mel ni kaaraange, ndax kaaraange gi itam doy na nam war a doye?
Fépp foo sànni say gët yaa ngi seen takk der yi ñu daal di taxaw, moo xam muy police, gendarmerie ak li nga xamante ni si maanaam moo di force de l'ordre yi nga xamante ni si ñoo war ci li nga xamante ni si maanaam moo di bépp taxawaay. La ko dalee fi nga xam si maanaam booy dugg Kaolack, parce que ba ni ngay dikkee biir Porokhane foo romb ci àll bi ak li xam moo di biir dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla takk der yi ñëpp ñoo ngi taxaw foofu noonu, jotuñu soccet ngir lan jaare li nga xamante ni si maanaam moo di mbir mi ñu teg ko ci kaw yoon ba kenn ku ci nekk mën a màggal màggal bi nga xam si moom nga bëgg a màggal, mën a delluwaat ci askan wa nga xamante ni foofu nga jóge woon. Wax dëgg Yàlla bu dee ci wàllu kaaraange moom mën naa ni wax dëgg Yàlla nag RAS kese lañ mën a bind daal.
Kon dañ lay bàyyi ba nga egg kër sëñ Moussa Nawel, après ñu jëlaat la.
Bul wax dara, ca kanam a kanam.
Incha Allah.
Baax a baax oustaz moom ci kaw table bi.
Yaa oustaz mu lay déglu.
Maam Góor.
Mbacke.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, Baye Mor sama Baye sama xarit.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Léegi waxoo ci wàllu sapeur de. Sapeur yi, sapeur.
Ah.
Wàllu santé beeg yi ci aju, ndax poussière bi tamit bari na fa.
Waaw, maa ngi doxantu noonu, xam nga foofu sama domaine la, insha Allahu rabbi.
Waaw kay.
Bëgg na maa doxantu ba ci ñoom, ci ñi nga xamante ñoo yor wàllu kaaraange ak wàllu wér-gu-yaram gi.
Incha Allah.
Ndax kenn ku ne xam na ne bu ñu nee màggal kat lu bëree bëri jamono bi li wax grippe bi ak li nga xam si maanaam moo di paludisme ak li nga xam si maanaam moo di fatiguement général. Dafa yomb lool pour ñi nga xamante si ñoo dikk ci li nga xamante si maanaam moo di màggal gi ngir mu dal leen, ndax kenn ku ne xam na ni Porokhane sori na soriwaay boo xam si daanaka boo duggee oto ba ñëw rek mën naan li ñu ci ëpp ci doon ni dañuy doon ñi nga xamante ne si buñ dikkee dañuy sonn. Ba tax na incha Allah fas yéene na waaxule ba ci ñi nga xam si ñooy wàllu wér-gu-yaram bi ngir xool seen plateau médical bi ba xam nan la mel ak jamono bi malade yi nga xam si ñoom lañ fi jot a enregistré gun ak malade yi nga xam moom lañ fi jot a consulté ak ban malade lañu gën a nemmeeku ni ban malade yi lañu gën a nemmeeku ni jamono bi moo gën a fréquenté jamono bi ci màggalu li nga xam si maanaam moo di Porokhane. Incha Allahu rabbi namm nañ ko ci fas yéene nañ ko def ak yéen ñi nga xam si yéen suñu auditeurs.
Waaw kay, jërëjëf Mame Gor Mbaye, jërëjëf. Kon ngoog.
Waaw.
Aca sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf Serigne Mame Gor Mbaye, moom la ñu àndaloon Mu nekk fële ca Poroxaan, moom Serigne Mame Gor, xam naa duggam mu njëkk mu ngi nii, mu fas yéene ànd ak ñun ci yëf yi. Dañ koy sant bu baax di ko gërëm, waaye itam noonu la ñuy jaajëfalee mboolem éléments yi nga xamante ni ñu nga foofa ca Poroxaan ngir fas yéene def le tout wala def kem kàttan ba ñu mën leen a dëgtal la nga xamante ni mooy tukkee foofa. Mu mel ni Serigne Mame Gor dellusiwaat na ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni xaw nañ ko fa nemmeeku, muy lu ci mel ni ñàkkum ndox moo xamante ni commencé nañ ko faa gis. Li ko waral nag, dañu jàpp ne am na ay tuyaux yoo xamante ni dafa daal di toj foofu, waral ndox mi na mu war a demee demeetul noonu. Waaye itam lu ci mel ni poussière ba nga xamante ni ni ki démb ku ci mel ni Fama Kébé doon nañu ko dëgtal, poussière ba nga xamante ni nemmeeku na ko fa, même Alaaji Fàllu Diop doon dellusiwaatu na ci démb. Tey jii tamit Serigne Mame Gor Mbaye dellusiwaat na ci bu yaatoo yaatu ci poussière bi, waaye itam la ca jëm ci wàllum kaaraange, comme na nga xamante ni rek noonu la ko Alaaji Fàllu Diop waxe woon démb, noonu la ko Serigne Mame Gor waxe waat, kaaraange gu doy sëkk moom lañ fa daal di nemmeeku. Wàllum santé ba nag, xam naa sëñ Mame Gor danañ ko ci xaar bu bàyyi bu yaatoo yaatoo yaatu, comme ni nga xamante noonu la ko Alaaji Fàllu Diop démb daal dinañu koy dëgtal bu baax a baax, yóbbu ñu foofa, daal dañuy jox ña nga xamante ni ñoo yor mbir mooma. Ñoom itam daal nañ ci indi ay waxtaan yu am solo, waaye tamit leeral yu am solo ci ñi nga xamante ni ay cas la yu ñu ca jot am. Xamal nañ ñu ci ëpp fièvre la ñu am wala ñu fatigué, maanaam buuxante beeg yi ca aju ca tàngaay bi ak yooyu mooy waral yenn feebar yi, ak ñi nga xamante dañu faa indaale yenn malade yi mu daal di leen di fay arrivé waat. Ñooñu la ñuy ëpp lu ñuy gis ci seen bërëb booba ngir mën leen a saafaraal seen ay feebar, seen ay tawat. Kon mu ngi noonu, rajo Baol Média la ànd ak yéen ci màggalug Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso fële ca Poroxaan. Ñu ci ànd ak yéen saa su nekk rek, comme niñ ko waxee, dañuy wéy di ànd ak yéen, ànd ak Serigne Mame Mor Ngom Yaxini ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni mu leen koy amal ci Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci terrain bi yëpp rek, daañu leen dugal dégtal leen la nga xamante ni moo fa daal di tukkee. Di leen fàttali ne sunu ndaw yi, Alaaji Modou Diop Thiat moo fa nekk ak Soxna Fama Kébé ak ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou Diop ak Serigne Mame Gor Mbaye, DJ Al Basir, Paate Pro ak Oumista, ñoom ñoo nekk foofa ca Poroxaan ngir fas yéene dégtal lépp. Képp koo xamante nag yittewoo nga leen, mën ngeen leen a woo ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Bu ngeen ko woowee rek, bu ngeen wootee foofu rek, di ngeen mën a dégganteeg ñoom ngir lépp loo xamante bëgg ngeen koo jàll rek, incha Allah bu ngeen leen wooyee dañ leen yot ay ndaw foofu ci Poroxaan ngir ngeen mën a dégg, ndax jombul ne am nañu ñuy topp ci plateforme yi lu ci mel ni YouTube Baol Média l'officiel ak Facebook, waaye itam am ñu ñu mën a teewlu ci li nga xamante ni moo di suñu application bi ci Sénégal rajo. Mën ngeen ñoo topp foofu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci biir réew mi ak bitim réew, fu ngeen nekk rek ngir bëgg a xam la nga xamante moo tukkee foofa ca màggaluk Poroxaan ga, màggaluk Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, da nga ñuy daal di topp rek, incha Allah dara du leen ci umpu. Da ngeen di ngeen wuute, waaye du ngeen ko tee, waaye du ngeen ko wuute, incha Allah, comme ni ko Baye Cheikh Guéri Diall di waxee. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal jàmm moom tamit, suñu borom yàggal ko fi, wéral cër yi ba mu gën a mën a ànd ak ñun. Noonu lañ koy ñaanale itam sunu maam ji di Baye Bachiran wa Nasiran, moom tamit macha Allah ci oyof gi, waaye itam ci bëgg lu baax gi, ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom gën ko ci dëgëral, gën ko taw feexal ba mu matale naal yëpp rek ci barkeb Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso mi nga xamante ni tey moom la ñuy màggal. Kon dañuy àndaat ak Serigne Mor rek mu daal di gën a ñëwaat ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Mu mel ni Poroxaan nag, Baye Mor, yombul de.
Déedéet.
Moom niru na ni yëf ya tar na lool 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 lool.
Waaw, xam naa ci wàllu ngelaw moom, Poroxaan moom day bari ngelaw lool lool. Te it Poroxaan sori na sori xoo xam ne, waaye xam naa daal li ñu war a wax daal, sëfoor si tamit, Sëñ Fallu war nañoo wax ci seen mbir, ndax sëfoor yi fi mu ne daal ni ñuy dawale daal kenn xelam dalut ci sa njaboot bu ñu jëmee ci événement yu mel nii. Ndax xam nga Poroxaan yoon wi xat na, te it oto yi bari na, te it sori na lool, ndax digganteem ak Kaolack jaar Nioro yoon wu sori la, waaye poussière bi bari gi muy bari, te it oto yu bari dañuy jàdd ci àll bi. Jàdd googu ñu jàll ci àll bi day nag poussière bi day tax loolu lépp ba biir Poroxaan lépp poussière lay doon. Su ko defee am na ci ñoo xam ne Yàlla xam ne ñoo mën a yem, mënuñoo dawal, seeni oto lañ yor rek daal di koy jël war a jëm Poroxaan. Am na ñoo xam ne ay màgg war lañ, am na ñoo xam ne ay màgg dawal lañ, am na ñoo xam ne ay chauffeur lañ, am na ñoo xam ne ay apprenti lañ, am na ñoo xam ne dañuy doog a breveté. Kon ñooñu jar nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xam naa Sëñ Fàllu daal mbirum chauffeur yi moom war nañ ci jokko waxtaan bu baax a baax a baax. Takk der yi daal fu ñu mën a toll moom war nañoo fees dell ci yoon wi, nga xam ne daal Waxuma la kilomètre, waaye xaaju kilomètre bu nekk rek lu mat ñetti montage moom war na fa am, ndax ñuy daw ndànk, ndax daal Poroxaan sori na lool. Kon sëñ Fallou, xam naa dañ lay jébbalaat kàddu nga tegal ñu son ba ci kanam, incha allahu taala.
Way
Jërëjëf.
Tatawaat ki sax ci sa xol.
Way fi tatagaawat ki sax ci sa xol.
Maam Jaara way fi tatagawaat.
Maam Jaara.
Ki sax ci sa xol.
Maam Jaara way fi tatagaawat ki sax ci sa xol.
Waaw. Maam Jaara way fi tatagawaat.
Maam Jaara.
Ki sax ci sa xol.
Maam Jaara way fi tatagaawat ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara way fi tatagawaat.
Maam Jaara.
Ki sax ci sa xol.
Maam Jaara way fi tatagaawat ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara maa ngi del si waawaat.
Maam Jaara.
Dellu jaaju waat.
Maam Buso Bale Ba.
Tatagawaat ki sax ci sa
Wàcc na dem na maa ngi del si waat.
Maa ngi del si waat.
Dellu jaaju waat.
Dellu jaaju waat.
Way fi tatagaat ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara maa ngi del si waat.
Maam Jaara.
Dellu jaaju waat.
Maam Buso Bale Ba.
Tatagawaat ki sax ci sa
Maam Jaara wàcc na dem na maa ngi del si waat.
Maa ngi del si waat.
Dellu jaaju waat. Way fi tataga ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara maa ngi del si waat.
Maam Jaara.
Dellu jaaju waat.
Maam Buso Bale Ba.
Tatagaat ki sax ci sa
Maam Jaara wàcc na dem na maa ngi del si waat.
Maa ngi del si waat.
Dellu jaaju waat. Way fi tataga ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara di soxna Jaara.
Maam Jaara.
May doomi daara.
Maam Buso Bale Ba.
Daara ca lañ ko
Maam Jaara wàcc na dem na maa ngi del si waat.
Maa ngi del si waat.
Dellu jaaju waat. Way fi tataga ki sax ci sa xol.
Tataga Maam Jaara di soxna Jaara.
Maam Jaara.
May doomi daara.
Maam Buso Bale Ba.
Daara ca lañ ko
Maam Jaara wàcc na dem na maa ngi del si waat.